Ñun mënuñu taxaw fii di plaidel ñoo xam ne mën nañoo toog fa nu toog di leen plaidel ba kenn du leen yóbbu kaso, ñuy bàyyi kenn ñu koy plaidel ngir diine. Munta nekk, ndam la ciy am, te keneen kun ci plainte ndam lay am. Te maa ngi fi te ñun ñëpp ngi fi.
Xanaa si baatin ak yooyu ak kurus.
Fa tabaarakallaahu, baatin loolu dong la. Bi ñuy jàng baatin loolu dong nga tax.
Fii ngeen koy amee ci chaîne GCB.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak GCB, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu ànd bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak ñun. Di leen wax ngeen gën a abonné bu baax a baax te xam ne seen mbégte rek mooy suñu yitte. GCB nag du leen ni kenn, lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci. Si noonu la ñuy nuyoo kilifay diine yi, kilifay aada yi, sëriñu daara yi ak ñi nga xamante ni ñooy aar daara. Waaye di ndokkeel bu baax waa bitim réew, di leen ñaanal Yàlla defal leen ndam si seen bërëbu liggéeyukaay ya ñu nekk ba Yàlla mën leen indiwaat ci réew mi nga xamante ni fi la ñu nekkoon. Tey ji nag émission bu mag bi si seen xalaat ngeen di si ànd ak seen xarit Baye Assane Mesere, Baye Cheikh Fall di leen si gunge. Baye Cheikh Fall moomu di leen si gunge moom lañu am tey jii sunu plateau fii si GCB. Xam naa ne tey jii moom mbokk yi dinañ dégg lu doy waar loo xamante ni dinañ ko am si Baye Cheikh Fall. Baye Cheikh Fall nag xam ngeen ko, yàgg na si site bi, yaakaar naa ne bi site bi doog a tijji ba léegi nii mi ngi ànd ak doomu ndeyam Sohibou Diop, muy ànd bu yàgg. Loolu wolof naan ànd bu yàgg dëgg la. Kon dañuy daal di nuyu Baye Cheikh Fall, bu ñu ko nuyoo mu fay ñu, ñu ñëw dugg ci li ñu war a waxtaan ak moom si kàttanu Yàlla. Ndax kii nga xamante ni mooy artiste bii di Wally Seck, fi mu nekk ni Sénégal gépp ñi ngi waxtaane ay mbiram, ba taxit mu jël ay avocat teg si taabal ji, ba tey ñu pelante ay ustaas ak ñenn ñoo xamante ni nee nañ dañu aar diine ji. Loolu lépp it Baye Cheikh Fall mii dana si ñëw indi si ay leeral ba xam moom mii sax dana def vidéo wax ni Wally Seck moomu bokk na si ñi fi dooleel góor jigéen wala du def vidéo. Loolu lépp incha allah daañu si dikk. Am na beneen waa joo xamante ni mi ngi lëfër lëfër yi nekk si géej gi, paccax paccax yi, nee na daal day xar géej gi. Te it wax dëgg Yàlla la muy mujj rek mooy dañ ma koo tere, dara du sa dëgg. Sénégal lay fawee seen xel yi, am yenn Sénégal yoo xamante ni ñu ngi nangu ku fawee seen xel yi. Loolu lépp dinañ si waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Baye Cheikh Fall. Waaye lu jëm si tabaski incha allahu rabbi ak ñi jëm si ñi nga xam ne dañoo néew kartan, nan la ñuy defaat ba amaat kartan comme man, loolu lépp incha allahu rabbi dina leer ginnaaw bañ bàyyee Baye Cheikh mu nuyoo. Baye Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Baye, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Waaw, tey day am nañ mbégte mu rëy ak contentement bi nga ñëwee fii nga xamante ni mooy sa kër. Nga bokk si ñi nga xamante ni yéen a sanc kër gi. Nga ñëw seet si waat ñu tey jii. Ñëwit ñu am mbégte. Mbégte mu rëy maak Sohibou Diop si teew bi nga fi teew. Loo andi?
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. A'uuzu billahi min asheytaani rajim wa min kulli man lam yuhibbani min rijali wal nisaai. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Baye Assane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la fay. Di nuyu bu baax a baax Abo Madiana Souhaïbou, di wax ni ñoo gën a amul mbégte ak kontante. Waaw, ñun de ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu képp kuy teewlu jataayu GCB, di leen jaajëfal ndax fi ngeen teg seen tànk baax na. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu woon lu àdduna lëj-lëj faw du ñàkk ñu tegu ci yoon wa ta cay tegaate. Loolu mooy ci li ñuy ubbee. Li ñu indi moom dama lay laaj loo indi. Loo indi rek ñu waxtaan ci incha allah rabbi.
Waaw, la indi tey jii Baye Cheikh, question bi nga xamante ni moom laa la njëkk a laaj. Jamono ji nga xamante ni moom lañ toll, nit ñi bëri ñi ngi daw seeni nit. Ñii di fay seeni téléphone, ñii boo demee seeni kër doo leen fekk, ñii tëdd seetuñ heure ndax dëkk bu doy waar, nit ñi jaaxle. Si jamono jooju yow nga sol saw daal ñu fekk si ñu, man ak sama doomu ndey Sohibou Diop, mais fekk suñu si neneen fekkin wu diis daal woo xamante ni daal man fi ne ni maa ñaq sax daanaka. Lu waral loolu, maanaam xéewal yi daal, xéewal yi nga daale?
Waaw, loolu de li ko waral mooy sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ni wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan wa maxsiyati rasul ila axiri aaya. Sunu borom dani bu ngeen di dimbalante na ngeen dimbalante ci ragal Yàlla ak lu baax, bu leen dimbalante ci loo xam ne mooy Yàlla lay jur.
Ndeysaan.
Léegi nag dafa am loo xam ni tànk koy dox, am loo xam ni dañ koy jëf, am loo xam ni woote doy na ci. Yéen bu ngeen nekkoon fii ba kiri koro ak fu ma mënti nekk dinaa seqi jéego ñëw fekk si leen, ndax du tey, démb la woon. La ca des nag la sunu borom subhanahu wa taala waxoon rek, man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Kon ku def lu baax sa bopp, ku def safaan baat yow rek. Kon lu baax loolu ngeen ma ji ñu àndee woon ko ca booba ba nii moo indi lii rek.
Moo indi lii rek muy mbégte mu rëy. Mu mel ne Sohibou Diop yaa ak moom yéen a ngi doore woon fan?
Ca Soppi FM.
Soppi FM ngeen doore woon, loolu xaw naa am ay fan daanaka.
Waaw. Waaw, loolu de bu ma koy fàttaliku Lu doy waar la. Waaw, ànd yu doy waar, ndax it moo ma njëkk a yóbbu ci rajo wax loo ma ci Sëñ Tuubaa.
Moom Souhaïbou Diop.
Moom Souhaïbou Diop. Maa ngi fàttaliku waxtaan wu neex woon ci waxoon. Xam nga rek journaliste yi boo ñëwee ci rajo ni lay nappee boobu miinantee gunu. Ñu ñëw dugg studio, mu ni ma loo bëgg ñu waxtaanee ko, ma ni ko non, man awma thème boobu, bu nu toogee loo bëgg ñu wax ci rek ñu wax ci. Mun ma wóolu nga sa bopp, ma ni ko du question boobu. Ñu ñëw toog, ma commencé mu xaw maa nappaat, ma ni ko fii ma toog ba ba ma fiy jóge lu ma la wax lu nekk danaa la wax fu ko Sëñ Tuubaa wax.
Allahu akbar.
Loolu moo ubbi woon wax ji. Xëy na nag comme dañ doon doog a xamante, man naa am mu nuru waxi dóorkat. Waaye man lu ma xamul lu nekk ragalu maa wax xawma ko, lu ma mënul mu nekk ragalu maa wax mënuma ko. Yàlla dong nag laa faale. Amul ku may ragal ci kaw suuf. Wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu. Inna Allaha baalighun amrihi wa qad ja'ala allahu li kulli shay'in qadra. Boo nekkee ci dëgg moom bul ragal. Boo nekkee ci lu dul dëgg nag, la Sëñ Tuubaa doon wax rek, am na menn mag mu doon leeral ni dafa am jëmm juy toog di zikkar naan xasbunallah wa nihmal wakil, xasbunallah wa nihmal wakil, jékki-jékki am muus ni bëreet mu daw. Kon la mu doon wax du dëgg. Dañuy Yàlla xasbunallah wa nihmal wakil, Yàlla ci moom, moom laa wóolu te doy na ma te ci moom laa wakiilu. Ab muus ni bëreet mu dëgg daw, kon du dëgg.
Kon du dëgg.
Voilà, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk.
Macha Allah.
Ci wàllu googu léeg-léeg nag laaj ma ma def hors sujet dafa yomb. Ndax damay bëgg a waxandoo yëpp.
Non, am na solo, am na solo. Kon foofu la ñuy tàmbalee, Baye Cheikh Fall, ñi nga xamante ni ñooy aar jikko yi dañoo joxe ndigal. Ñu yéen kilifay diine yi, na kenn ku nekk def vidéo, xamal daal ni ki nga waykat bi nga xamante ne mi ngi fi, moom mooy dooleel góor jigéen ñi, maanaam góor jigéen ñi daal axe bi nga xamante ni bëgg nañ ko am Sénégal ci moom lañ koy jaarale. Moo xam ci ay sol la, moo xam ci agrégé ju la, moo xam ci fóonante, moo xam ci it leneen daal loo xamante ni daal mën na leen see wane seenu góor jigéen, ci moom lañ koy jaarale. Nee nañ nga def vidéo, da nga def vidéo am fii nga koy defee.
Waaw, loolu de lu may sawar a wax la. Ndax dañ cee am parole. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dali balliqu anni walaw aaya, jottali leen ma donte benn aaya la. Kon jottali googu munta ñàkk. Beneen bi topp mooy Sénégal gi yépp am nañ sasu sant ba waa groupe ànd sàmm jikko yi. Ndax li ñuy sàmm ba tax ñu jóg ñoom, après du seen ndam ñoom kase. Ndax góor jigéen moo gën a rëy ci kaw suuf. Nee naa doonul lu yàllay toloré. Góor jigéen fu mu teg tànkam, boo ko fa tegee, boo moytuwul tuuti bu mbugal may ñëw yéene ànd. Te boo xoolee nam amee woon ca jamonoy nitu yonent Yàlla Lóot ya, yonent Yàlla Jibril ba ko Yàlla yónnee benn laaf rek la tàllal, mu yëkkati la féete woon kaw, dëpp ko mu féete suuf. Ba noppi yamu ca, ñu jóg dugal leen ci barab boo xam ni ay xeer yoo xam ni ya fay tàbbee ca sijjin la jóge. Yàlla du toloree góor jigéen ci kaw suuf fu mu am fu nekk. Yàlla daa pare alak dëkk boobu. Moo waral muy am.
Moo waral muy am.
Léegi nag noonu muy amee nag, ku taxaw ngir défendre loolu, kooku sénégalais yëpp, rawatina ñu jullit ñëpp, ñëpp danoo war a taxaw dooleel leen. Vidéo bi ma ciy wax nag mooy ku aj ku nekk da ngay bañ ku séntu, ku bañ ku séntu bul aj. Diine sunu borom ji, waxoon naa ko léegi ci tàmbali bi, lu mu yàgg-yàgg bu ñëpp doon pëccëxoo, du ñàkk ñoo xam ne danañ taxaw volonté wu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu woon islam dafa so bada islaamu xariban fa sa yahudu xariban fa tuuba lil xuraba. Nee na islam dafa sosu ci tumuranke. Ku nekk xam nañ islam ni mu sosoo. Nee na dana delluwaat ci tumuranke googu. Jamono ju delloo ci tumuranke googu, nee na texe ñeel na ña nekk ci seen tumuranke googu. Mooy jamono joo xam buñ ci àggee, ki ngëpp islam dafa mel ni ku ngëpp xalu sawar. Mooy koo xam dafa gis lu safaanoo, taxaw dénoncé ko, ñu porté ko plainte. Na sant Yàlla te gërëm, te xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu nekkoon doon dénoncé lu nekk fekk na ko fa. Maanaam pexe yu nekk pexal nañ ko ko ngir lan? Ngir diine taxaw rek. Kon képp kun ci porté plainte, gëmal ni julit nga, sa julit mat na. Ndax boo demee ci Yàlla am nga lay. Li jara seet kay mooy ki porté plainte moom mooy kan.
Mooy kan.
Xam nga liñ lay jiiñ boo ci laalewul yow sa yoon nekku ci. Waaye lii yaa ko def, génneel ci loolu mu set. Ñii kaas fa nu nekk foofooy diine. Kan yi kaas fa mu nekk, fa mu teg tànkam moo dut foofu. Nit ku nekk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax lu am solo, nee na kéeféer benn bopp la. Kéeféer benn bopp la. Ñun nag jullit ñi foofu la ñu amee problème. Xam nga kéeféer bu dee benn bopp, kon ñoom ñëpp benn combat lan am. Ñan la ñuy xeexal? Jullit ñi. Jullit ñi nu def nii. Taxsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Yàlla nee na foo leen fekk benn say la ñuy doon, waaye xol yi àndul.
Xol yi àndul.
Waaw, xol yi àndul. Am na beneen aaya buy wax ni Suñu borom di wax ni da ngeen di fexee doon benn, ndax bu ngeen ñàkk a bennoo rek, bu boobaa seen doole day dem. Bu seen doole demee ngeen commencé yonjax, te bu boobaa ku leen jéemal mën leen. Kon jëmm ji ñu porté plainte, muy Mouhamadou
Makhtar Sarr, Waaw, gaa yooyu rek.
Makhtar Sarr. Jëmm jooju ak képp kun ko ci kii, kun ko ci def ku nekk, jullit ñëpp war a volonté wu dem taxaw plaidel kooku.
Waaw.
Waaye sëñ Fallou waxoon na lu am solo ba mbir amee ñun ko wutal avocat, mu ne du ma wut avocat, kii laay woo. Du ma woo kaa, kii laay woo.
Woo kaa, kii laay woo.
Kon jeex na, amul
Waaw, du ma woo kaa, kii laay woo, mais dañoo gis ni moom bi fi baayam nekkee di dund, yal na Yàlla yokki leeram.
Danaa ci wax lenn nag ba pare balaa ngaa ñëwaat foofu yëpp. Léegi na sunu xel dal bu baax a baax ci lenn. Ñun mënuñu taxaw fii di plaidel ñoo xam ne mën nañoo toog fa nu toog di leen plaidel ba kenn du leen yóbbu kaso, ñuy bàyyi kenn ñu koy plaidel ngir diine. Munta nekk, ndam la ciy am, te keneen kun ci plainte ndam lay am. Te maa ngi fi te ñun ñëpp ngi fi.
Xanaa si baatin ak
Fa tabaarakallaahu, baatin loolu dong la. Bi ñuy jàng baatin loolu dong nga tax. Bu situation taxawee, bu naree néewal diine, lan lan wax? Dañuy doolee man dëgg. Loolu la ñuy wax. Munta nekk. Dëgg man doole.
Ah, dëgg man.
Waaw, ku jël sa sañ-sañ xeexee ko diine Yàlla ji, ñun ñu jël li nu Yàlla jox jaayante kook yow.
Kon daal ñuñ si pelente buñ leen naree denc, yow jaral na la fanaan si der bi.
Bien sûr, man de jaral na ma ko.
Si der bi.
Bien sûr. Ba képp kun ci plainte ku nekk doon naa sa avocat. Ma wax ko tey.
Képp kuñ si pelente.
Doon naa sa avocat.
Doon nga avocat Baye Cheikh Fall.
Doon naa avocat am, awma lu ma ciy ragal. Avocat bi ndax lan? Yàlla laa doon avocat am. Ku jàpp ci diine ji ñu jàpp ci, kuy xeex diine ji ak ku manti doon, nan àndandoo xeex la.
Nañ àndandoo xeex.
Plainte boobu ñu plainte Makhtar Sarr, na ma Yàlla jéggal ci wax ji, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ci plainte bi la war a bokk.
Waaw, déet waay.
Waaw, xam nga lu tax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu Yàlla rëbb na góor guy nduru nduru lu jigéen, rëbb na jigéen jiy nduru nduru lu góor. Te am na beneen wax ju siiw ci kuy nduru lu nit ci ñoom nga bokk. Man tasabbaha bi xawmin fa huwa minhum. Léegi nag kon ci ñun li ñu mën a àtte mooy zahir. Ku sol solub zahir ci solub jigéen, loolu la mën a àtte, mais kantan mooy def nangam leeruñu parce que fekke wuñ ko. Mais nduru nduru la yonent bi wax muy xaddis, ñun ñëpp ñu jàng ko. Kon li nu war mooy lu nu dégg lu demee noonu ñu dénoncé ko. Wala yaqaafuuna lawmata laa'imin, buñ ci ragal lenn lu ñuy yeddee. Loolu rek moo ci nekk, il faut ñu ñime ko. Gis nga ñi nekk ci caaxaan sax dañoo gëm ci li nekk. Mu jaral leen lu nekk. Ñun ñi nekk ci jàpp li ñu jàpp ni mooy dëgg. Jàpp ñun doo ngay dëggu de, waaye jàng nañ ko mu doon mu leer nii, nanu jaral lu ne rek ñu ne ci.
Am na solo.
Loolu laa ciy
Nañu jaral lu nekk, loolu mu nekk ma kon maal góor ñi nañ góore, mais jigéen ñi nañ saf sàpp jigéen. Jàmm na ñooyu.
Kase, buñ ko defee jàmm am.
Waaw, góor ñi saf sàpp góor.
Waaw.
Jigéen ñi saf sàpp jigéen.
Jigéen kase.
Jàmm am.
Jàmm am foofu rek la jàmm
Jërëjëf Baye Cheikh Fall. Beneen bi gis nañ benn waaye daal moom muy mu nekk si géej gi daal, maam waye di yor xel moo xam ne matut, nit ñi war koo taxaw, war koo faj wala ñu yóbbu ko faan. Gars yi defuñu ko lu dul yaa jàpp ne daal li mu nekk daal lu normal la, muy day xar géej gi. Loolu noo ko gisee?
Xam nga Serigne Sambay dañu woon bu ñu demee ba toll ci jamono joo xam ni médecin yi waroon a faj ñoo feebar. Nee na fan la malade yi jëm? Mu ni toog xaar dee. Kon ñi nu jàppoon ni ñoom ñooy woote ngir faj ak régler problème, ñoom bu nu feebaree fu malade yi jëm? Gis nga dafa am loo xam ne dafa am. Wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum wa in ataxtumuhum innahum la mushrikun. Toujours ma wax ko. Suñu borom nee na dafa saytaane dafa am ay wàllu yoo xam ni moo leen di informer ay information, ñu koy indil nit ñi ngir ñuy dàgg sante nekk ci loolu. Bi wax ju jógee laa ni ki wax lii, lim ci jublu mooy bës fii ba tam xarit. Fii ba tam xarit ci moom la ñuy wax. Waaye xar géej gi, xar géej géeg, xotti géej géeg, lu ci manti nekk, ka ko man du ko wax te dana ko rus a def. Bu fekkee moom wax noonu taxaw, nan ko xaar ba bis boobu. Bu fekkee bis boobaa sax du ñu xabaan mansura, pënd bu nu jëri la, balaa àgg foofu sax mën na wax la ne. Xam nga nit li naan mbaam bu la weqee nga weq ko, yéen ñaara yam. Problème bi mooy nekk fi di dénoncer diw ak diw ak diw, déedéet, amul njariñ, amaluñu njariñ. Li mu wax moom la wax, ñamu concerné nan ko xaar.
Mais est-ce que bu ko defut jotul ñu bàcc bàccal ko, duma ko duma yu baax?
Léegi bu fekkee réew mi Waaw, bu fekkee réew mi dafa tëddee noonu.
Wala ñu yoon woolu ko.
Xam nga réew mi lii ci metti Baye Assane mooy bu dee diine ji moom amul avocat. Diine ji moom tool bu nu ñagul la, nu la fi neex jaaree, waaye constitution loo ci laal gaa yëpp dalandoo sa kaw.
Mais loolu constitution la, est-ce que?
Lan constitution la?
maanaam fen daal Fen wax loo mënul.
Déet, dama la bëgg a wax ni la fen gi ci dëkk bi li tax mu tasaaroo mooy amul kuy saytu fen.
Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ñàkk am kuy saytu fen googoo tax fen gi bari ci dëkk bi.
Incha Allah, xam naa xar sooy bi dina si ñëw.
Man dégg naa li ci ëpp sax daanaka fenkat yi doo koy dénoncé moom lu ci ëpp.
Yaatal ci ba mu gën a yaatu incha allah.
Gis nga ñi xam dara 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 ñëpp dégguma ñu wax ci.
Moom waaye.
Kuñ ci laaj sax wax ju reeru lay wax pare.
Wax nga dëgg.
Mais ñi mu bokkal benn langue ñoo cay nekk di polémique, parce que ku nekk yaa ngi ciy wax ngir bëgg a feeñ. Ndax moom bu fi waxee xar géej, am na keneen ku fi waxoon lool te tey ji yaa ngi toog di dal ci kaw.
Dëgg la.
Kon ñooñu mënuñu noo jox dëgg.
Mënuñ ñoo jox dëgg.
Waaw.
Am na solo Baye Cheikh Fall, xam naa dinañ si ñëwaat si ay jotaay yu gën a yaatu. Mais Baye Cheikh, si wàllum faj, yow nga nekk si réew mi, doon nit koo xamante ni da ngay taxaw askan wi seeni ay tawat. Bépp jàngoro bu nit indi si yow, soo ko manee da nga koy taxaw. Mais dañoo gis ni suñu mbokk yi muudu muudu yi daal, chaque jour da ngay dégg ñuy woote: diw daf ma ko, dama ko envoyé sama xaalis booba laa ko gëj a dégg. Wala ngay dégg ñu ni diw du ma koy woo, du ma jël, ba mu ma jëlee ba xaalisam dugg, booba laa ko gëj a dégg. Wala diw dama koy woo, ma ne bu ma ko envoyé sama xaalis ba mu jël, suba ga ma woo ko ne ko ndax sama liggéey li nga ma doon liggéey noppal, mu ne yow la kan. Loolu baa du la dal?
Waaw, li ci nekk de déedéet. Bu dee dal gi moom musuma dal te du ma dal, incha allahu rabbi. Yàgg naa la wax ki ma gën a respecté mooy ki ma envoyé xaalisam.
Ki lay jox sa xaalis yow.
Waaw. Defe naa ba nu tàmbalee léegi, sëñ Sohay bu mën na koo jàpp ci ban date la. Waaye amul kenn koo xam ni mën naa taxaw ni ba ma ko joxee sama xaalis laa ko gëj a dégg.
Joxuma dara.
Amul.
Waaw, nga dëgg.
Amul. Problème bi nag mooy kuy ñaan Yàlla ngay ñaan. Kuy def it da ngay jël sabab yépp. Wa in min shay'in illa indana xazainuhu wa ma nunazzilu illa bi qadrin ma'lum.
Ndeysaan.
Amul lu am lu dul dafa am ay sabab. Sabab yooyu yëpp dinañ ci jëfandikoo ba mu jeex. Waaye kantan fajul parce que déggatuma ko, jox naa ko xaalis nangam ak nangam, dafa ruslu sax. Nit woo la ba envoyé la xaalis ni la aloo, nga ni ko yow la kan. Dafa ruslu. Waaye nag lii ñu nekk nii dafa pëccëxoo. Dafa am ñoo xam ne dañuy tën. Sama sëriñ dama ko doon wax ni ko dafa mel ni mbir mi dafa bari ñoo xam ne dañ cee nekk te bokkuñ ci. Mu ni ma noonu ko waxee sax demeewut noonu. Ni ma dafa am ñoo xam ne dañ doon tëñëx tëñëx di dem rek ba yam ci rek taxaw.
Ni si kàng rek.
Waaw, ni ci kàng rek taxaw. Amul koo ci mën a laaj fii ñaari masala mu leeral la ko.
Ba pare bëgg a taxaw
Néew na ci, néew na ci ñi ci mën a faj. Boo ma compté la woon, ma compté la, ma compté la ko. Réew mi yàgg naa fi avant ma dugg ci lii, xam naa ko. Ku man la mën naa faj, mën naa faj. Ku mën la dóorkat la, dóorkat la. Léeg-léeg ñuy cadre wax cadre rab ak jinne. Bu ma doon compté ñu ko fi mën a faj ñu néew la, man nag bokkuma ci.
Rab mënoo faj.
Mais xàmme naa leen.
Mënoo faj jinne, mënoo faj rab.
Déedéet, fajuma jinne, fajuma rab, mën naa ko.
Al tax Ñëwoon fa nga bëgg ko woon jinne.
Kan?
Mu daw.
Waaw, loolu maa ngi moom la. Tekkiwul, xam nga nekk ci domaine yëpp moo garaaw, maanaam lépp nga bëgg koo def. Rab, jinne, li ma ci xam lu mat a xam sëkk la. Ñi ma dégg fii ñuy balballu ñëpp, buñ ci toogoon ma laaj leen luñ ci xamul, mais man fajuma ko.
Ah, fajoo ko.
Déedéet. Moom nag comme dafa amoon fitu ni ma woon ko jinne mu jaral laaj ko ku jéggi saako yi.
Ah, son bi kay daa takk.
Loolu du dara. Jinne nag nit ko gën a foor de. Waaw, bu la neexoon nii yaa ngi ñuy dégg ñëpp, ma wax fi loo xam ne balaa mat 7 fan nga am convoi jinne bu ñëw laaj la loolu.
Koy am man.
Doy. Waaw.
Non, jox ko son bi man kay.
Bu la neexee kay ma wax ko léegi direct.
Non, garaaw jur.
Aywa, baax na, aywa, ñu dem ci la ne.
Dikkaat nu mu gën a yaatoo, Baye Cheikh Fall.
Da nga daw tey, daw nga de.
De dawuma sax. Damaa xam ne Xam nga rek mooy loolu, waaye foofu moom du ma daw.
Bismillah.
Mais Baye Cheikh, beneen bi si wàllum góor ñi. Waaw, góor ñi moom maam dañoo wérut wala jigéen ñi doyluwut?
Waaw, foofu de problème yu bari am na fa. Am na kuy faju Waaw, ci mbirum kàttan.
mbirum kartan.
Am na kuy faju ci garab fekk dafa amee rab. Am na kuy faju ci rab fekk dafa feebar ci garab. Comprendre nga? Léegi nag ñaar yooyu, kiy faj bu ràññeewul ñaar yooyu, munu koo faj. Yàgg naa détaillé ni tële dafa am ay cause. Boo xamul cause bi tëlaloo nit ki, munoo koo faj. Man nga yor garab bu efficace di ci faj ñëpp, mais am na koo xam bu ñëwee du ko faj.
Waaw, man kay loolu ma jaaxal. Da nga gis koo xamante ni day laaj garabu ngóor, nga jox ko mu naan ni bii big di nelawuma, damaa fanaaneen kii ba bët set.
Waaw.
Nga gis ku ko jox ni man de naan naa ko waaye deful dara.
Waaw.
Lu tax loolu?
Li ko waral mooy feebar ba tax moom dara jógul, loolu la war a faj. Yooyu nag dafa bari yan la mën a doon. Misaal naa ko ci hémorroïde bu chronique sax, borom dootul jóg, dootul yëg bànneex, muy góor muy jigéen. Stress dëgg-dëgg mën naa jàpp nit ba daraam dootul jóg. Yaa ngi dégg? Parce que am na koo xam ni dafa yàkkamti ci ki muy sëyal, ba tax na sëy naa ak moom ci xel mi balaa moo agsi ci moom. Moo tax buy ñëw di daanu. Am koo xam ni jabet la am. Ñi amee jabet te xam ko, buy ñëw presque bi nit ki amee, bi nit ki commencé bu jógee, bagage yi bu jógee rek day wàccaat ci saase te du xam lu ko wàcce. Te pourtant rab it noonu lay manifesté
Mais bu xisee jóg moom, bu si tegoo maam bu kii.
Am na yoo xam ne du tegu laa la wax, bu jógee nii buy jub si di wàcc.
Ah, loolu Ay waay, loolu de feebar la.
lu muy sotti sotti ko foofu. Waaw, loolu dafa am.
Loolu am nga si.
Ah, Ku ci agsi ci ma man laa faj, bu ma la dégloo ba nga jeexal man la waaw waaw la, bu ma nee la déet mënu ma ko parce que mënu maa faj lépp.
Mais bu ñëwee ni la man damaa gaaw a daanu, maanaam bu ma siy teg rek muy daanu. Bu la expliqué loolu da ngay xam carrément ni lii rab da seen laxasu wala lii dañ koo takk xala wala kii daa feebar wala.
Oto Loolu mooy sunu domaine parce que am na ci biir liñ lay laaj loo xam ne duñ la ko wax. Bu ñëwee rek ñu xam ko.
Bu ñëwee rek nga xam.
Waaw, léegi nag ci yooyu ñuy nëbb naan duñ ko wax, yooyu bis boo ko fi détaillé dóorkat yi boobu la ñuy àbbuwaat, jëlaat nekkaat ci boobu rek.
Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Léegi liggéey bi dootul am secret.
Incha allah kon daal képp koo xamante ni moom lal bi daal kiiwu si, mën na laa seet si.
Loolu moo ci nekk rek.
Bu la seet see bu soobee Yàlla ba nga xool ni kii kat kuñ war a dimbali nga dimbali.
Bu ma ci waaw, bu ma ci mënee dara, bu ma ko déggee, bu ma ci mënee dara la mën naa ci dara de. Waaw.
Mais am na ku ñëwoon fii Jomet si ñoom son yi bu nee na moom bosam bi maam day dugg sa biir, saa bu waree sëy mu génn mu sëy, bu noppee day duggaat.
Waaw, mas naa laa fi wax ni la kooku boo xoolee sax kooku moom lu baax la yor.
Loolu yor na lu baax.
Waaw, yor na lu baax parce que bu ko soxlaa mu génn, bu paree day dellu.
Mais jox am na ko xam jox naa ko sa numéro, nee naa ko wool Baye Cheikh Fall mu dimbali la.
Waaw, am na ko ma ko wax de.
Jox naa ko sa numéro ka jàlloon Jomet, jox naa ko numéro ne ko wool Baye Cheikh mu dimbali la.
Man bu pour mu leer nag, bu nit ñi waxee ñiy wax dëgg, bu ñu waxee dëgg, am na ñoo xam danaan ma woote du ma leen faj, dama leen di conseil automatiquement ñu dem jël conseil bi wér, parce que du ñëpp, parce que affaire bi amour lan ci am ñun, du question que lu ñuy wutee xaalis.
Ndeysaan ndeysaan. Oh.
Yaa ngi dégg, du question que lu ñuy wutee xaalis, amour la, loo xam la. Bu fekkee nit ki day woote ci secret muy dëgg te bu dóorul du am, amul secret wala déet.
Dëgg la, am na solo.
Voilà, loolu mooy li ci am ci cadre noonu ngay waxee ci wàllu sexe yooyu.
Xam naa cadre noonu incha allah bu soobee Yàlla dinañ si dikkaat, dina gën a yaatu. Bu ko defee gaa yi continuer di ñu xaar.
Bu la neexee nga dolli ci ñu dem, bu la neexee ñu yem fa.
Laal leen ma ci kayit, laal ma ko kayit bala ngeen a tàggatoo.
Kayitu lan?
Maanaam ñi nekk bitim réew te bëgg ñibbisi mu të.
Waaw, bëgg a ñibbi si mu tey yàgg na de, metti na de. Man de li ma si jot si ay appel sax kenn mu naa nu mu toll, mais damaa
Waaw, ñi nekk bitim réew te bëgg a ñibbisi mu të, boobu ñaar mën na koo waral. Mën na am waa ji la muy réglé sotteegut foofu mu rus a ñëw, ba ca des borom tayu ko. Am na ci ñoo xam ni dañ leen a dëddale. Am na ku ma fi woowoon, xam nga lu ma wax, xëy na mu ngi may dégg, ab baaxoo ñu koy topp fu mu jëm. Bii dip ba mu duggee ci réew mi ba léegi, baaxooñ bu duggoon fii sax mu fekk ko ci biir baaxooñ, wallahi alazim.
Baaxuñ ab baaxuñ mu koy gis ni
Am na keneen ku ma ci wax lu ma fàtte lu demee noonu, moom it am na ci xeet yooyu loo xam ne da koy topp, te loolu dañ koy def nit,
Dañ ko booleeg baaxul.
dañ koo booleeg loolu.
seet.
Parce que tey jii am na ku fi toogoon fii ci rajo, maa ngi koy fàttaliku, xëy na ñuy dégg histoire boobu xam nañ ko, mu wax ni am na jinne, xam na jinne, gone gu ndaw dugg ci rajo weddi ko, guddi googu ay mbokk ma ko yóbbu ca kooka.
Moom gone gi.
Waaw, ca kooka juróom-ñaari jinne la ko yónnee woon.
Oh.
Waaw, juróom-ñaari jinne la ko yónnee woon. Sa waay fii nan bàyyi tooñ te gëm Yàlla.
Am na solo kon
Am na ñoo xam ni fii ab sëriñ du porter plainte, plainte bi ci Yàlla rek.
sëriñ
Waaw sëriñ ñi porté plainte, sëriñ ñi porté plainte.
Ah, ab sëriñ du porter plainte, ab sëriñ du porter plainte. Sëriñ nag du gaaw a xeexit.
borom géej googu de moom mi ngi naroon naa porte plainte son yi bu ko son yi bu ne yow li ngay wax dara xamoo ko si, doo wax dëgg, kàcc rek nga fi nekk, mu ne ko dinaa la plainte.
Man sooy bu ma tooñee du ma ko plainte. Waaw,
Kon yow ku la tooñ doo plainte.
déedéet, du ma plainte. Kan laay plainte? Fan laa koy bind? Man benn adresse laa am, kenn laa koy jox. Tooñ daal nag laa xam ne man du ma ko def. Man naa jéggal nag ku ma tooñ. Léeg-léeg dama koy waxtaan ak ñi may jëflanteel, nga am loo ma wax ngir nangam des, man la noonu loolu du ma ci bëgg a dugg. Xam nga lan laay bañ? Jikkoy fayantoo, maanaam joxoo ma wala la nga waxoon defoo ko, may bind di tàngal ak ni gaa yooyu di def.
Di koy fayanto dëgg la.
Mais loolu bàkkaar la, du nit ki doonul loo mën rek wane ko.
Mais del duma nag
Déet, am na ñu jara duma, mais am na ñoo xam dañoo jara yërëm.
Bàyyi ko muy aar di ubbi rek, del aar di ubbi rek, dégg nga, aar ak ubbi.
Waaw, am nañu. Déet jëwrin, dëkk bii ñu nekk lu leer laay wax, dëkk bii ñu nekk ñaara fi nekk rek, lu ko jar jar na ko, lu ko jarul jaru ko.
Non, aar ak ubbi rek, aar ubbi, non, aar ubbi rek. Waaw Baye Cheikh, xam naa waaw léegi xam naa dañuy tàggatoo.
Loo mën a duma nag man ngaa daje ku la duma. Waaw.
Ginnaaw Yàlla dogal na nga ñëw fi man jox ma am tabaski. Léegi sama tabaski mi mu ko jëlee ba ray ko incha allah, yan njariñ laa ci mën a am?
Waaye boobu moom warul génn.
Ah, génn na de, yaa ma ko jox de, ku joxutoon du ma ko wax.
Waaw Baye Assane, ci wàllu tabaski lenn laa ciy joxe, xëy na secret yi bari na ci. Bii li ngay wax ci wàllu góor ñi, boobu moom maa koy jox mu doon joni.
Pour mu kii,
Waaw, joni joni xuuru xaru tabaski.
ah boobu teg ma ko jox ma kii si.
Waaw, da ngay bind ñetti suuratu taarix yi, wasamaay wa taarix ba mu jeex ñetti yoon.
Ah, sama
Nga jël waaw wasamaay wa taarix ba mu jeex, wa maa adraaka ma taarix ila axiril aaya wala ila axiri suura ba mu jeex. Bu jeexee ñett yooyu nga bi ku koy dégg te mën ko rek defal.
loolu sëriñ si nga ko jox wala askan wi? Ah, ten ko kii rek gaa yi ñëwee. Waaw jox leen, jox leen, jox leen.
Te nga bàyyi teen ko codé après ñu woo la ñu wax.
Waaw, baax na incha allah, kon baax na.
Ba gaa yi duñ ma mere sax man mi sooy gaa yi duñ ma mere de, ndax am na ñu pare woon pour yóotu jox ma biig bi, jox ma biig bi.
Ah, man de amoon naa yéene jox ko, yaa ma tënk nag, du man de. Waaw, léegi daal yaa engagé yow.
Daa am sëriñ suy seetaan te dañuy defu caay-caay.
Waaw, baax na, jërëjëf. Kon Baye Assane.
Waaw.
Wàcce naa ko foofu.
Waaw.
Waaye nag du man amoon naa yéene joxe.
Amoon nga yéene, waaye sooy
waaye nag loolu ma ñaan ma nangu.
Waaw, ku bëgg a xam la sa topp kon mu woo la nga wax ko ko mu def ko moom mi borom kër.
Jeex na.
Incha Allah.
Donc moo ci
Mais loolu moom bu ko defee moom.
Waaw.
Xuur Dañ koy lekk.
Waaw, macha Allah. Sa waay, li ma bëgg a wax yëpp boo jeexul émission bi tam ma wax ko. Sama laaj yi damaa kii de.
Kon kontaan Jërëjëf.
naa wax leneen. Gaa yi bëgg piis ak.
Jërëjëf.
Gaa yi bëgg xar ak.
Waaw, macha Allah, kontaan nañ bu baax a baax.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Waaw, buum di gëj. Jërëjëf Baye Cheikh.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Mbokk yaa ngi bàyyee xel seen bu am solo lu jëm ci wàllu information. Lépp loo xam ne dafa jëm ci alerte wala lu ñu war a dénoncer ci réew mi lu jàdduwul, fii ngeen koy amee ci chaîne GCB. Soo bëggee am bépp vidéo bu fi jaar fii ci GCB, bësal cloche notification bii moo lay man di may nga am bépp vidéo buy jaar fii ci GCB mi taxaw ci alerte ak dénoncer ak génn fi mboolem loo xam ne ayib la wala ñaawteef ci réew mi.